Machine bi sinistre yi nga xamante ni ñoom la ndoxu taw bi nangu seeni dëkkuwaay, ba tey nag seen mer giifagul. Ñu ngi yëglu fu nekk, donte sax jëwrin gi ñu dénk kaaraange biir réew mi wàcc na ci terrain bi démb, seeti ñenn ci ñoom ci bi ñuy tàmbali lii di plan Orsec bi ci ginnaaw raay nord. Moom foofu dañoo yeewoo fu nekk, ñu takk fa ay musóor yu xonq ca quartier ba ngir wone ne daal seen xol jeex na ci inondation yi. Le ñuy tuumal nag liggéey gi ñu sumb ñeel train express régional bi. Aminata Ba.
Ay fulaax yu xonk ñu daal di takk ci buntu kër yi, ci poto lampe yi ba ci passerelle bi, nekk ab façon boo xamante ni ñi yeewu Ginnaaw Raay Nord moom lañ daal di taamu ngir daal di fësal seen naxar ndax mën mi nga xamante ni mu ngi leen di sonal bés bu Yàlla sàkk.
Li ñu wax mooy yëgle, comme dañuy tere ku xeex, tere ku baare, tere ku sànni xeer, tere ku saaga. Sagar yu xonq yi mooy wane ne am nañu lu ñu metti.
Bu ñu sukkandiku ci askan wi, liggéeyu train express régional bi nga xamante ni jaarul yoon moo waral inondation yi daal leen di sonal fan yi yépp ci seen gox bile.
Ndox mi bariwaay bi mu bari woon moo taxoon ndox mi nekkoon ci kaw terre bi daf ci am lu bari dafa jaar ci suufu miir bi, génn ñëw ci biir dëkk bi. Loolu aussi dafa bokk ci li gën a gën a gën a gën a sonal askan wi.
Moo indi ndox biir terre bi. Ay canal ñoo fi ne. Raay bi dafa kawe, dafa yëg ci kaw ay hauteur de 1 mètre 50 sut kër yi. Ndox moomu di wàcc ci raay bi nekk ci seen biir canal. Ndoxu canal yooyu moo teg miir bi, jaar ci suuf, ñëw ci biir kër yi.
Ñoom nag ñuy sàkku ci autorité yi ngànk chantier terre bi ñu daal di jël seeni matuwaay, waaye ñu daal di def seen képp kàttan ba daal di dakkal jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi leen koy dunduloo.
État du Sénégal moo war a jóg defar benn yoon loo xam ne vraiment dafay dimbali askan wi, parce que askan wi itam sonn nañ, at mu jot ay nit nekk ci biir ndox.
Ñu ñëw defar liggéey bi. Su dee ñoom dañuy président Macky Sall, li ci ëpp pare na. Suñu gox bi, côté bii ñu féete, mais li ci ëpp parewul. Ñun loolu lañu gën a soxla, mooy miir bi nga xam ni dafa tegu ci kaw suuf si, képp amul fondement, fa mu commencé ba fu mu yam, nañ ñëw defar ko. Loolu la ñu bëgg balaa muy tawaat di indiwaat jéyë.
Askanu Ginnaaw Raay Nord di sàkku rek ñu daal leen di defaral ab plan d'assainissement, bu ko defee mbënn mi daal di féete seen ginnaaw.
Aminata Ba. Waa Kër Massar ñoom ñu ne seen jommi daal foo ko natt rek weesu na ko, donte ministre bi wàcc na ci temb démb ci terrain bi ne dañuy lancer plan Orsec bi. Ñoom waa Kër Massar ne ñu ngi xaar ba léegi moto pompe yi ndax ndox mi sonnal na leen. Ana Rocha.
Li ñu doon séntu ci seen doxu nemmeeku ci goxu Ndakaaru yi mbënn mi sonal amul. Nakar gi mu ngi woy ba tey ci xolu askanu Kër Massar. Maxureja Ndiaye mu ngi dëkkee ci gox bi mbënn mi gën a sonal ca cité Castor Sotrac, muy quartier Ndiogou Diène.
Dafa yéeme, am na kër yoo xam ni fi ne mat na 80 centimètres, te pourtant suñu kilifa yi waxal nañu inondation moom jeex na fii Kër Massar. Tey la wàllu gën a aay, te li ci gën a métti nag, ñun amuñu pompage, amuñu dara. Moo tax ñu ngi ñaan ministre Omar Gueye nga ñëw def déplacement, constater dégâts yi nga xam ni mi nga am cité Sotrac Kër Massar.
Pape Sarr moom ndaw la, bokk ci mouvement bi ñu dippee les jeunes volontaires de Kër Aladji Pathé. Muy nakarlu nag ci njëlbeen li tax kilifa yi yegguñu ci goxam.
Te Alaaji Pathé, lu ci mel na quartier Sëñ Mansour ak quartier Madiabel, quartier pharmacie Baye Niass, foofu yëpp kenn laalagu fa dara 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 dara, te amuñu benn yaakaar ci visitam bi mu def.
Daaw ci jamono yi, ñoom jeunes volontaires yi ñoo ci jàppoon ngir ngàcc ndoxu taw yi. Ngir saafara nag jafe-jafe yi lee, dafa jàpp ne faw ñu gën a impliqué ndaw ñi.
Pour des raisons politiques moo tax autorité locale bi fi nekk convoqué wuñu ci benn réunion. Tey boo seetee les jeunes volontaires yi nekkoon daaw ci mbënd mi Alaaji Pathé, dañ leen écarté complètement, parce que sapeur yi ñu fi indi ñuy doog a ñëw lañ bees. Bu ñu àndoon ak ñun ñi nga xamante ni am nañ ci expérience depuis 2013, kon yaakaar naa ni tey inondation bi am du am.
Maxureja Ndiaye moom jaaxle tax na mu ngi xalaat génn Dakar uti kër feneen, gannaaw 10 at yoo xam ne ci tolof tolof lay dëkk saa yu nawet yegsee, te gisagul li dalal xelam.
Ana Rocha. Waa ANAT moom di Agence nationale de l'aménagement du territoire nee nañu dañuy proposer ay visa de localisation, su ko defee ñu mën a tere nit ñi ñuy dëkk ci ay palaasu ndox, ndaxte nañu lii lépp dëkk ci palaasu ndox bokk na ci li ko waral. Am na benn plan national d'aménagement ba nga xamante ni fisali nañ ko ba noppi. Ñu ànd ceeg Salimata Aw.
Mbënd mi moonte ne de mën na nekk lu ñuy fàttaliku. Buñ sukkandikoo ci directeur général bu ANAT, Agence nationale bu aménagement bu territoire, dañoo war a dëgmal lii ñuy duppee visa de localisation ngir bañ a dëkk ci bërëb yi am ndox. Mamadou Djigo.
Dakar dafa nekk ci zone boo xam ne altitude bi bëriwul. Dakar nag nekk capitale boo xam ne nit ñëpp a ngi fiy ñëw. Ba mu ëpp nag nit ñi dem dëkk ci zone inondable yi, ci zone yi nga xam ne kenn waru fa dëkk. Ñun bi ñu waxee nañu defar plan bi, bi ñu ko defaree ba pare, dañuy tenir en compte yoonu ndox yi, parce que yoonu ndox yëpp cartographié nañ ko.
Zone inondable yëpp cartographié nañ ko, xam nañ réew mi yëpp, waxuma Dakar kese rek, réew mi yëpp fii war a inondé ak fi dul war a inondé. Bi ñu ko cartographié ba pare, ci biir plan bi am na benn loi bu génn boo xam ne aussi tamit dafa créer li ñu naan visa de localisation. Visa de localisation day permettre ku bëgg tabax kër, ku bëgg def lotissement, ku bëgg def yooyu yëpp, ñu contrôler ko ba xam ne doo ko def ci zone boo xam ne dafa inondable.
Ay saafara mën naa am, dafa fekk ni dañoo war a càmbaraat bu baax naka lañu ko defee.
Lépp loo xam ne waroon nañ ko def pour que ñu arrêté inondation yi, ñun def nañ ko ci plan boobu noonu. Naa nag plan bi li ñuy xaar mooy ñu mettre ko en œuvre, que Sénégal yëpp jàpp ci, muy service su état bi yëpp ak secteur privé bi tamit, ñoom it am nañ ci wàll bu rëy a rëy. Ñun li ñu waroon a li architecte bi war a def pour maçon bi tabax kër gi yëpp def nañ ko, mais dinañu gunge maçon bi tamit moom it mu tabax kër gi bu baax a baax, ndax nga xam ne kër gi day yemb.
Mbënd yi daanaka àdduna wërngal këpp la laal, dañoo rekk war a dëgmal lii di plan national d'aménagement ak développement territorial, loole directeur généralu ANAT xamle ko.
Salimata Aw, mbënd meeg plan Orsec bi ñu tàmbaliwaat ni ki démb, pexe amagul ci mbir mi ba tey. Mu mel ni nag fa ñu tàmbalee fa la ñu nekk ba tey, dalee ko ci Abdou Diouf ba ci ki fi nekk di Macky Sall, ku ñëw ak i moto pompam ak ay milliards te taxul pexe am ci wàllu mbënn mi. Loolu waral njàngatu Binta Diallo.
Lajj bu metti moo am ci yorum inondation yi ci Sénégal bi weesoo business bi ci am. 2005 ba tey jii, localité yu bari ci biir réew mi dañuy tëmb ci biir ndoxu taw yi. Mu mel ni saa su ne même stratégie yi la ñuy jël, bu dul programme plan Orsec la wala boog ay milliards yoo xamante ni du indi benn coppite. Mu mel ni recommencement la saa su ne. Kon problème de am na, ndax situation bi fi nekkoon daaw moo fi nekkaat ren, ci njàqare gu rëy goo xamante ni ña fa dëkkee ña nga ca. Lii indi nag lii yëpp mooy ne politique publique yi war a am ci wàllu urbanisme ak réaménagement territoire bi dafa lajj. Sénégal, boo gisee diwaan yi nu ñuy màggee te du am benn service assainissement ak ya ca war a topp, ak itam nu ñuy saax-saaxee suuf si, dafa mel ni lii yëpp nag moo jural askan wi lile. Li nga xamante ni itam ñi ngi koy liggéey ngir TER bi fi war a am, daanaka yokk na ci xar mi kawar, ndax quartier yu bari ñi ngi ci biir mënd ndax liggéey yooyu le. Boole ci itam indiscipline yenn ci sénégalais yi yoo xam ni lu ne la ñuy sànni ci biir caniveau yi, moo taxit saa su ne dañuy am jafe-jafe. Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, dafa mel ni daal xeexum inondation ni benn rek la, bu fekkente ne sax am na ca ci ñoom ñoo xamante ni def nañu tuuti effort. Gestion inondation bi daal, suñu bëggee mu am coppite, am solution yi nga xamante ni moom la askan wi di xaar, foog ñu indi coppite yu ci war, maanaam jële ci politiciens yi nga xam ne seen intérêt képp moo leen soxal, faalewuñu askan wi benn yoon. Jéem a nag xoolaat ñiy xeexee ngir mbënn mi jóge fi, dañ koy jox ñi nga xam ne seen xam-xam moo màcc ci wàll wi, te ñooñu bari nañu ci Sénégal lool. Bu ko defee ñu ne rigueur wala expertise, lu ko may rek milliards yu bari yi nga xamante ne ñi ngi koy dégg ne def nañ ko ci xeexu mbënn mi, mel ni 750 milliards yi nga xam ne 2012 la ñu ko fi tëraloon ngir programme ci diiru 10 at boo xamante ne dañ ko war a xeexee mbënn mi, war a jeex déwén. Noonu rek la milliards yooyu itam di demee.
Binta Diallo, mbënd meek mbas mi, ñaar ya ñaar la yu nga xamante ni dañoo ñëw daal di jaxasoo. Laaj bi ñu samp nag mooy ndax inondation yi du tax nit ñi fàtte geste barrière yi ngir xeex feebar bi di mbas mi, ndéem virus baa ngi fi ba tey. Am nañu ci seen xam-xam màcc ñu ne daal li gën ci jamono ji mooy ñu gën a dooleel communication bi, su ko defee gën di fàttali nit ñi geste barrière yi. Awa Mbaye.
Mbënd mi ak plan Orsec bi ci aju jamono ji moom rek la ñuy waxtaanee ba tax ñu fàtte lu jëm ci mbas mi. Directeur SNEIPS di Lamine Bara Gaye ne boole ñaar yooyu jafe na, waaye ñoom ci seen wàll dinañ fexe ba daf communication bu gën a jege dugg ci biir askan wi ngir ñu fàttali ne doomu jàngoro ji du virus bi Covid 19 mi ngi fi.
Que nit ñi tamit bu ñu fàtte ne doomu jàngoro bi ba léegi mi ngi fi. Loolu nag moo tax également ñu nit ci que suñu domaine bi ñu concerné, muy SNEIPS, muy communication bi, dinañ ci gën a góorgóorlu ak rajo communautaire yi nekk ci gox yooyu ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyee nag, muy délégué de quartier yi, muy bàjjenu gox yi, muy relais communautaire yi. Ñu ñëpp tamit ñu xool nu ñu leen gën a jàppale pour que ñu gën a mën a wàcc ci quartier yooyu, mën a dimbale nit ñi, pour que fépp foo xam ne nit ñi am nañ ay jafe-jafe tamit ñu fexe ba génne leen ci ndox mi, waaye tamit ñu fexe ba ñëpp di respecter tamit di sol masque yi.
Di utiliser eau de javel bi ak yooyu dana jafe nag bu nit ñi nekkee ci situation yu mel nii.
Mbënd ak épidémie dañoo mës a ànd, rawatina yenn jàngoro yi aju ci ndox, ci gëstuk professeur Issa Wane. Waaye nag muy fàttali ne mbas mi moo fi jiitu mbënd mi, ba tax dañoo war a gën a yokk ñaax bi jëm ci askan wi, ñu sàmmonteeg lépp luy geste barrière, cet ak itam gën a farlu ci ñàkk bi. Moom moo jiite association bi ëmb professionnel santé publique yi fii ci Sénégal.
Fu mbënd amee rek, daanaka dañ fay séentu mbas, donte ni mbas mi di coronavirus, di Covid, moom jotewul dara ak mbënd. Li ñu mën a wax rek mooy dëgëral tegtal li nga xam ni dañ ko doon wax depuis début Covid: cet, raxas loxo, raxasu et puis maintenir évidemment toutes les mesures. Ñaax nit ñi rek, képp koo xam ne kii am nga plus de 18 ans, nga fexe dem poste de santé bu la gën a jege nga ñàkku fa.
Jamono ji nag, seetlu bi ci mbas mi mooy cas yi dafa wàcc bu baax, ñu nekk ci tendance baissière. Loolu nag di tax njaboot yi nekk ci mbënd mi di fàtte ne virus baa ngi fii. Ministère de la Santé war a gën a yokk ay pexeem jëm ci communication bi, ba lu situation bi jafe-jafe, bopp yu ubbu, ñu bàyyi xel ne virus baa ngi fi.
Virus baa ngi fi, Awa Mbaye, te faat na ni ki démb juróom-ñeenti doomu aadama. 50 cas grave ñoo nekk ci Sowétas ci jamono ji. Ci 2377 test yi nga xamante ni def nañu ko, 88 ñoo ci dellu si amee doomu jàngoro ji. 495 nit yu amee woon feebar bi, faj nañu leen ba ñu wër. 13 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Résultat yu BFM bi génn nañu, lépp nag génn na ci at mi. Nag li ñu seetlu mooy taux de réussite bi dafa wàññeeku buñ ko méngaleeg daaw. Inspecteur inspection d'académie bu Kédougou, gàcce ngalaama, jiitu nañu gaay sànni karawaas, ñooy pee ci Sénégal. Alaaji Njoogu Jën.
Ñu jógee ci 74 % di maanaam 100 élèves yu jël 74 yu jàlloon ci atum 2020, yegg ren ci 67 % di maanaam 100 élèves yoo jël 67 ñoo jàll. Wante nag wàcc googu ñu nemmeeku moo ëpp li ñu amoon atum 2019, ndaxte ci 2019 ñi ngi woon ci 51 %, maanaam 100 élèves yoo jël 61 ñoo jàlloon na. Ci limuk lépp 187 000, di maanaam 100 000 yu tegal 87 élèves yi nga xam te ne ñoo doon def BFM ren, 182 000 di 100 000 yu tegal 87 ñoo daal di teew def examen ba mu jeex tàkk. Ci loolu 123 905 ñoo daal di am seen lijaasa bi di BFM. Ci loolu 123 905 di lu ëpp 100 000 yu tegal 25 ñoom ñoo daal di am seen lijaasa bi di BFM. Lu ëpp 62 000 di 60,002 jàll ci premier tour bi. Ñi ci des di lu toll ci 61 000 di 60,001 daal di jàll ci deuxième tour bi wala oral. Ren nag académie bu Kédougou moo jël P ci classe bi ci Sénégal yëpp, ndaxte ñoom am nañu 87 %, maanaam 100 élèves yoo jël 87 ñoo jàll ci BFM bi. Topp ci nag académie bu Saint-Louis nga xam te ne ñoom am nañu 85 %, di 100 élèves yoo jël 85 jàll nañu. Kaffrine ñoom toll ci 83 %, di 100 élèves yoo jël 83 ñoo jàll. Thiès moom am 82 %, di 100 élèves yoo jël 82 ñoo jàll. Académie bu Dakar moom nag mi ngi ren ji ci 62 %, di maanaam 100 yoo jël 62 ñoom ñoo jàll ci examen BFM ren ji.
Alaaji Njogu Jéen, ñàkkum jumtuwaay ñu jàngee lu am la ñeel étudiants yu université virtuelle yu Sénégal bu Sénégal. Loolee nag directeur de la communication et du marketing daal di na ko sax dëggal, wëlbateku nag moom kilifa gi ñaawlu yenn doxalinu yenn ay étudiants nga xam ne bés bu nekk ñu toog ci rajo yi yuuxu. Ñoom moom nag dafa jàpp ne ñoom ñooñu di yuuxu daal ñoo tooñ seen bopp, ndax ñu ci ëpp ca ñoom matériel gañ leen joxoon pour ñu koy jàngee dañ ko jël jaayaat. Omar Mbow.
Ay fukki étudiant yu bokk ca université virtuelle section Guédiawaye ñoo ngi daw ginnaaw seeni jumtukaay yu ñu war a liggéeyee, di dëggal directeur communication ak itam marketing bu UVS.
Lu toll ci 20 000 et 20 000 étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo inscrire, lu tolloog 17 000 daanaka jot nañu seen ay ordinateur ak seen ay clé de connexion.
Te loolu moo waral ñuy tey ñoo ngi jàng nu mu waree, di suivre seen ay cours nu mu waree aussi.
Mu doon nag ab aveu d'échec bi nga xamante ni Adama Diallo def na ko, waaye nag moomee di ci indi ay leeral.
Am na xale yoo xam ni c'est vrai que inscrire nañu, mais malheureusement suivre ñu formation bi. Te formation buñ ko suivrul, ah, daanaka ñun aussi duñ leen mën a jox clé yooyu, parce que bu ñu fàtte ni clé outil yooyu, ordinateur ak clé.
Yemul ci loolee kese, ndaxte Adama Diallo daal dina xamle ne étudiants yi léeg-léeg ñu dugal ci yëfu saay-saay, maanaam léeg-léeg ñu jël matériel yi nga xamante ni jox nañ leen ko, ñu jëfee ko neneen.
Parce que ñu si bare dañuy ñëw inscrire UVS, waaye daanaka li leen intéressé mooy jot si ordinateur bi ak clé bi. Suñ si xasee ba jot, kon dootu leen gisati. Waaw, loolu nag mënul nekk, parce que aussi Université virtuelle Sénégal dañ ko responsabiliser pour mu sàmm alalu nguur gi.
Ping pong bi kon moo ngi woy diggante direction bi UVS ak étudiant yu nekk ca Géejawaay. Loole nag li muy firi mooy prochaine rentrée bi boo moyul dina bari gàllankoor. RFM Géejawaay, Omar Mbow.
Omar Mbow. Bougane Gueye Dany, jiital Gëm Sa Bopp, tey jii la ñu ko wóolu ca sûreté urbaine, ñu war ko nag déglu. Amul nag information officielle ñu ci lu jëm ci li tax ñu koy déglu, waaye daal njort nañ ne lii di affiche yi nga xamante ni def na ko ci mbeddu Ndakaaru yi, di sàkku ci ñi ngir ñu dem inscrire ji ci liste électorale yi, bokk na ci li waral ñu wóolu ko foofu le ca commissariat central. Wax ci leneen, tey jii 23 ci weeru août atum 2021 bi, ñaareel bi at gannaaw ba Amath Dansokho génne àdduna, nekkoon secrétaire général bu PIT, Parti de l'indépendance et du travail. Ki nga xamante ne mooy patron bu bees bi jiite parti boobule di Samba Sy nee na PIT daal fa mu nekkoon ba tey jógu fa, ndax relève bi assuré nañu ko bu baax. Waaye nag am na koo xamante ni giseewul ko noonu. Moom Moussa Diaw di politologue nee na parti de gauche boobule daal dafa mel ni lu nekk ci décadence ci jamono ji. Kumba Sanjaan Fay.
2 at gannaaw ba Amath Dansokho daal di làqoo, donte dem na, wante liggéey ba mu doon amal, naataangoom yi des ci parti bi ñu ngi koy wéyal ba léegi, bu ñu sukkandikoo ci ministre Samba Sy mi doon secrétaire général tey Parti pour l'indépendance et le travail, PIT.
Li ko doon tax a jëf, li ko yëkki woon, li taxoon mu may boppam askanam, loolu mu ngi fi ba tey. Maanaam soxlo askan wi, maanaam yitte askan wi, maanaam fexe ba li nga xam ne ay métit la mu tegu ci askan wi, ñu amal ko ay saafara. Loolu day ba léegi mu ngi fi. Ñun tam ñu teg ay briques yoo xam ne du jeexal taax bi, waaye bu waxtu way jotee tam dañu xam ne ah, suñu xulaay taala def nañ li nga xam ne moom lañ mën di ñaanal Amath Dansokho, Yàlla teeru ko ci teeru bi gën a rafet.
Lu jëm ci ëllëgub boobu lépp parti pour gauche, ki lay xam-xamam màcc ci wàllu politique di le professeur Moussa Diaw gisee neneen. Li mu jàpp di PIT dafa am jafe-jafe ngir daal di am ay ndaw yu mën a téye parti bi, ngir it mën a mobiliser, am doole gi wax.
Nu ñu mën a repenser seen base idéologique, nu ñu mën a repenser seen discours. Loolu ay contraintes la, loolu ay difficultés yu rëy la pour PIT wa ak yeneen parti yu gauche yi pour ñu mën a dooleel seen coalition bi gannaaw ay personnalités yi nga xam ne ñu def leen, jox leen ay postes. Waaye nag fii ñu toll du parti ba nga xam ne daal mën na mobiliser, te loolu la ñuy xaar parti politique. Période bii ñu nekk, seen discours dafa dépassé wu, te amatuñu personnalité yu nga xam ni comme Dansokho bu njëkk ba daan nañu def ay discours yi nga xam ni daañu leen déglu. Waaw, loolu nag faiblesse bu rëy la.
Ba tey professeur Moussa Diaw gis ne ànd PIT ak pouvoir bi, boobu lépp parti nekkul ci ay disposition yu baax ngir gën a dooleel pouvoir bi, te dem ak boppam dina jafe lool.
Kumba Sanjaan Fay. Jaareer nekk ca Fatick, ay militant APR di ñiy jàppal tànk ministre Moïse Sarr ñu ngi ñaawlu doxalinu meeru dëkk ba. Ñu ne dafay exiger ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di bindu ci liste électorale yi, mu ne leen faw ñu am certificat de domicile. Loolu nag ñu gis ne du dëgg, du dëgg di yoon, du dëgg du yoon. Ki nga xamante ni moo di Balla Ardo Ndiaye yore seen kàddu, ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Aminata Goudiaby.
Tey boo demoon ci commission bi ne ko Jaareex ñaata la inscrire, bu ñu la waxee nombre bi da ngay jaaxle. Jaareex jeunes yi engagé wu pour mun a dem inscrire massivement sur les listes électorales pour changer la donne. Loolu nag maire bi nga xamante ne moo nekk maire Jaareex, lu mu commencé def mooy fexe ba ku bëgg résidence nga am domicile. Xam nga ne yeneen communes yi moom soxlawun am résidence, soxlawoo pour am résidence nga am domicile d'abord. Mais pour rendre les choses compliquées, foofu la commencé, mu ne ku bëgg am résidence, il faut nga am domicile. C'est pour bloquer ñi nga xamante ne ñoo bëgg a dem inscrire massivement sur les listes électorales. Mu daal di bloquer les résidences, ne kenn dootul am résidence. Bu loolu amee,
Am nañ preuve bi nga xamante moo nekk moo yor état civil bi. Moom la ñu woo laaj ko lan moo tax mënatoo délivrer ay résidence. Mu ne dama jot instruction madame le maire moo ma ne ma bloqué résidence yi, dootuma signé benn résidence. Loolu bu amee, woo nañ nga xamante ne mooy sous préfet bi. Lu ñu fas yéene def leer na, duñ ko bàyyi ci loolu parce que combat politique la.
Mu ngoog, mu nekkoon xale yi nga xamante ni dañoo bokk ci APR tey jàppal tànk kii di Moïse Sarr. Kañu tuumal nag di Thérèse Faye, meeru Jaareer. Moom nee na du wax ci loolee ndaxte dafa gis ne ay accusation lañ yoo nga xamante ni tegewul ci lu dëgër. Xibaar la bu ñu dab léegi: ministre bu Mali bi yore wàllu dem beek dikk bi ak ministre malien de l'étranger ak it sax de l'intégration, ñoom ña ngay dem ca Kaolack. Fàttali ne fan yee weesu am na accident bu fa amoon, impliqué woon benn camion malien, ba tax ñeenti nit ñàkkoon ci seen bakkan. Mu indi woon sax ay ñagas-ñagas diggante chauffeur yu Sénégal ak ca Mali. Autorité yu Mali nag ñoo sol seeni dàll ñëw bëgg a dem ba ca Kaolack. Bokk na ci ministre malien des transports ak it ministre malien de l'étranger et de l'intégration. Ñuy ànd ca Kaolack, fas yéene ànd ak kii di Mansour Faye, ak kii di Mansour Faye mooy ministre sénégalais gi yore wàllu dem beek dikk bi, ak kii di Moïse Sarr tamit di ki nga xamante ni mooy ki ñu dénk sénégalais ya ca bitim réew. 22 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tàmbalee ko ca Tchad mi nga xamante ni ci force G5 Sahel bi mu bokk dana ca génne juróom benn ci ay soldat, 600 ci ay soldaaram.
Samedi lañ ko xamle, ñu ne dañuy xaaj ñi nga xamante ne ñoo di seen effectif yi ñaar. Effectif yi nga xamante ne ñoom la ñu yóbbu woon ca G5 Sahel N'Djamena ne redéploiement stratégique la, waaye nag yokku ca leneen ëllëgu soldat yooye. Yenn ci ay observateur nag jàpp ne xëy na wàllum kaaraange gi nga xamante ne moo ne ca dëkk ba foofu ca Tchad moo waral lu ni mel. Troupe force anti jihadiste yooye ñu ngi woon ca zone bi ñu duppee zone des trois frontières février ba léegi, ci région bi nga xamante ne moo am frontière ak Mali ak Niger, naka noonu itam ak Burkina Faso.
Ñu dem ca Nigéria, ay fukki fukki élèves yoo nga xamante ni ñu ngi leen kidnappé woon ci weeru juillet bële, libéré nañ leen.
Ñu ngi toll ci 15 élèves yi nga xamante ne bàyyi nañ leen gannaaw bi ñu joxe ay koppar. Loolee la révérend Joseph Yabab mi représenté way jur yi ndongo yooyu wax ne loolu la dénk daal ñi di waa AFP, waaye xamlewul ñaata lañ joxe ci koppar rançon bi daal, ñaata la toll. 5 fan ci weeru juillet gi ñu weesu la ay nit ñu yoroon ay ngànnaay songoon pensionnat bu lycée Baptiste Bethel di Secondary School nekk ca dëkk bii di ci Kun ca état bu Kaduna, yóbbu lu toll ci 112 élèves yi nga xamante ne ñu ngi doon nelaw seeni nekk. Jamono ji nag lu toll ci 56 élèves ñoom libéré nañ leen wala bokk daw nañ ba rëcc. Mbas mi Covid 19, lu ëpp million gu dose vaccin Pfizer la waa États-Unis may ñi nga xamante ne ñoo di Côte d'Ivoire. Loole nag mu ngi ajo ci initiative COVAX. Vaccin yooyu nag dana tax ba waa Côte d'Ivoire mën a wéyal seeni campagne de vaccination ngir musal ñi nga xamante ne ñoo di askanu Côte d'Ivoire. Ca États-Unis moom, ay inondation ca état bi di Tennessee tax na ba 21 nit ñàkk ci seeni bakkan ak ñu bëri ñi nga xamante ne ba jamono ji kenn xamul fan la ñu ne. Tennessee ay taw yu bëri ñoo fa daanu week-end gi ñu weesu. Ñu ne nag mosuñ koo gis foofu sax ca diwaan ba. Loole service météorologique locaux yi ñoo ko xamle. Tax sax ba inondation yooyu am ca état boobee ba ñu bëri ñàkk ci seeni bakkan. Ci Afghanistan lañ koy jeexale. Ab fusillade moo dox tey ci suba diggante ñi yor kaaraangeeg foofu ca Afghanistan, force de sécurité afghane yi, ak itam ay nit ñi nga xamante ne dañoo yor ay ngànnaay. Loolee ngi amee ca porte nord bu aéroport bu Kaboul. L'armée bu Allemagne moo joxe xibaar boobee jaarale ko ci Twitter. Kenn ci force de sécurité afghane yooyu ñàkk na ci bakkanam, ñett jële ci ay gaañu gaañu ci jàppante googee nga xamante ne force américaine yeeg force allemande yi sax mujjee woon nañ cee dugal seeni loxo.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Amoon nga ne nguuru Yàlla rek a dul jeex de. Congé ba jeex na.
Yàlla rek ay buur, sama waay, Yàlla rek ay buur.
Bienvenue.
Sant Yàlla, noo def?
Sant Yàlla rek, Cheikh. Acca, maa la raw. Ñu tàmbale ko wàllu football, wax ci qualification mondial Qatar 2022, Sénégal Togo, match la bu nga xamante ni ca Thiès lañ koy amale.
Waaw, ñu koy xaarandi googule jongante. Jàppale nag nañ ko amal benn fan ci weeru septembre. Sénégal moom ci googule jongante jàpp nañu ni moom moo di favori. La ko waral nag moo di taxawaay bi nga xamante ne am na ko boobu ak léegi bu tekk Togo mi nga xamante ne sax ñoom Coupe d'Afrique bii ñu dëgmal ca Cameroun duñu ca bokk, ndax dañu leen daal di kon bokk éliminé ci li jëm ci wàllu qualification yooyu le. Waaye teewul nag équipe bu Togo bi, loolu mën na doon mbir mi nga xamante ne dinañ ci suqandiku ngir mën a kon bokk créer Sénégal ay jafe-jafe. Loolu moo di kàddu Cheikh Gueye, di entraîneur bu Jaraaf bu Dakar.
Waaw, du yomb si benn entraîneur nag nga ñëw si situation yu mel ni xamaguloo groupe bi, xamaguloo joueur yi, nga bëgg defar équipe boo xamante ni dafay jàmmarloog ak équipe bi nga xam mooy Sénégal. Waaye tamit entraîneurs yi am nañ xarañ goo xamante ni bu ñëwee si dëkk yu mel nii, am na ñun fay fekk ñoo xamante ni daan leen wax la fa nekk. Ñoom it si seen xam-xamu bopp ak si seen vécu ñu mën ko boole ba nga xam daal mën defar équipe boo xamante ni dina mën a compétir ak Sénégal, donte xam na ni dina jafe lool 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 su fekkee ni xam na ni équipe bi di Sénégal équipe la boo xamante ni bu taxaw la, bu mucc ayib si at yi weesu. Kenn mënul tee nit ñi wax ni si match buy am kii mooy favori wala kale du favori, ndaxte man ay mandarga mooy am, ndax Sénégal tey mooy première équipe si Afrique. Sénégal dafa am nekk équipe boo xamante ni dafa am ay joueurs yoo xam ne ni football si championnat yu mag yi. Kon nag buy dajeek équipe buy mel ne Togo, xel wala nit ñi war na mën a yaakaar ni Sénégal mooy équipe bi nga xamante ni moom mooy gagné. Waaye nag tey nekk face ak équipe bi nga xam mooy Togo, équipe boo xamante ni tey doon équipe bi motivé lool pour gagner équipe bi nga xam mooy première équipe africaine. Pour wax la ni rek Sénégal pour mu gagner équipe Togo bi, warul jàpp ni rek moom am na ay joueurs yu mag wala am na taxawaay mu taxaw si football Afrique. Waaye pour mu gagner, il faut li nga xamante ni moom la wane woon si matcham yu mujj yi mu gën ko fulaal ba nga xamante ni kon gagner équipe bi di Togo du doon loo xamante ni tey jafe lool lool lool.
Match googule diggante Sénégal ak ñii di waa Togo, Sadio Mané bu ko dara dalu incha Allah dana ca daal di bokk, wuteeg Mohamed Salah mi nga xamante ni moom du bokk ci jogante gu nar a dox ci diggante équipe nationale am di Égypte ak Angola ak itam ñii di waa Gabon ci weeru septembre bi. La ko waral nag moo di Liverpool ñoom ñoo daal di jël dogal daal di gàntal convocation kii di Mohamed Salah seen équipe nationale, ndax Égypte bokk na ci réew yi nga xamante ni jamono gi Grande-Bretagne da leen daal di teg ci liste rouge bi, ndax mbas mi nga xamante ni jamono gi ma nga fay lëmbe. Leneen ñu daal di ko waxtaanee di wàllum nawetaan ak ONGAM, di Organisme national de gestion des activités de masse. Ñoom ñi ngay waajal seen phase nationale. Ñoom nag dañ ko amal ci ñaari pàcc. Benn bi dañ ko daal di amal ca Ziguinchor, nar ko door 27 fan ci weeru août jàpp 30 fan ci weeru septembre. La ca des nag dañ ko daal di yeggali ci diwaanu Kolda, 25 fan jàpp 30 fan ci weeru décembre. Dañ siy daal di déglu Ababacar Ly, moom nga xam te moom bi coordonnateur national des activités ci biir ONGAM.
Ala kulli haal, lu ci mënti am mooy jàpp nañ ne war nañu mën a football phase nationale yooyu entre le 27 août ak le 30 septembre. Mais nañ koy footballee nag day wute ak nañ ko daan defee. Dañuy jël Sénégal def ko ñeenti pàcc: pàcc bu ñuy wax nord, pàcc bu ñuy wax centre, pàcc bu ñuy wax ouest ak pàcc bu ñuy wax est. Pàcc yooyu bu ci ne ñu dajale ci ay équipe, ku ci ne fa nga nekk nga jouer fa sa ay match, ñu wut fa ay qualifiés yoo xam ni dañ leen di booleeg région wu Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor yi nga xam ni ñoom ñooy arbitré final, phase finale yi. Bu ko defee juróom yooyu ñuy am fekk ñetti équipe ya nekk ca région yooyu, ñu commencé quart de finale, demi finale, finale. Loolu yëpp li tax ñu koy def, dañoo bëgg wàññi luñ ci mën ndaje mi ak équipe yu bari wala mbooloo yu bari yu leen di fekk si. Fi phase finale yooyu nag ñoo ngi ko dëgmal le 25 décembre ak le 30 décembre, ci diggante boobu.
Cheikh Tidiane, ñu wax ci leneen mu di championnat bu Angleterre, deuxième journée bi tey lañ koy wéyal.
Waaw, incha Allah si lañ ko fas yéene jeexal 19h. Genn jongante yi daal di am ci diggante West Ham United ak Leicester. Jamono gi ñeenti équipe daal ñoo daal di am ndam si ñaari jongante yi nga xam te jot nañ ko amal ci googule championnat bu Angleterre ñu tuddee ko Premier League, moo di Chelsea bu Edouard Mendy, Liverpool bu Sadio Mané, Brighton ak ñi di waa Tottenham. Geneen championnat moo di bu Italie. Ñoom daal nañu door mbir yi ni ki week-end bi. Tey ji la ñoo fas yéene kon boog jeexal seen première journée.
Ñaari jogante ba ca njëkk 16h30 diggante Cagliari ak Spezia, ba ca des 19h45, 18h45 plutôt, diggante Sampdoria bu Gênes ak ñii di waa Milan AC. Ci Espagne seen deuxième journée ñoom itam tey jii la ñu ko fas yéene jeexal 18h, diggante Getafe lay daal di doon ak ñii di waa Séville. Celta Vigo moom 20h dana fekk Osasuna ci dëkkam, Barthélémy.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Nawet bi nag tax nañu defal leen reportage ci njaayum bâche yi, maanaam ñi nga xamante ni dañuy jëndi bâche ngir defar seeni kër yiy senn. Fi mu ne nii nag activité la bu nga xamante ni dox na lool, ñàkk ña ca nekk daal seen bamba ngi maase. Mètre bâche bi ñu ngi koy jaay diggante 60 jàpp 100 dërëm. Loolee nag tax ak besoin bi ni mu toll, daanaka ñëpp a koy wutali ngir seen yee si seeni kër yi daal ñu mun ko lijjanti nu mu gën a gaawee, te koppar yañ cay def du bari noonu. Ñu ànd ak reportage Umu Kalsum li.
Ci biiru mbaaru xar yi, taataan ndox yi ba léegi ñu ngi ko fay gis. Assane di yarkatu xar lal na ay bâcham ba noppi ngir bañ ndox mi di senn ci biir mbaar ma laata beneen taw di yegsi.
Parce que ñu ngi ñuy jàppale ci lu bari, ci lu bari, parce que boo xoolee nawet bi moom, bu xasee ba ñëw moom, bâche moom boo ko deful ci sa mbaar bi rek da ngay sonn quoi. Fi xar yi di nekk day tooy, da ngay obligé daal nekk di wut bâche boo xamante ni bon dina mën a jàppale ci lu bari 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 sax.
Ak taw yu bari yi, ardoise wala zinc yu ci bari day faral di senn. Coumba Ndoffène moom nga xamante ni amoon na ay jafe-jafe ngir defar zinc néegam bi, jënd na bâcham daal di koy lal ci bâtiment bi yépp ngir mëntee nekk ci jàmm.
Parce que bi ma ko jëndee boobu ba léegi am na ay taw yu foofu jot a jaar, mais ñëwaatul. Waaw, mais loo gis rek avantage u ñeneen ñi la. Macha Allah, bâche yi am na njëriñ bu baax a baax a baax. Def naa ko, waaw, lim doon sotteeku sotteekutul léegi. Je pense que daal am na njëriñ parce que damaa teg bâche ba pare kuule ko ak ciment si kawam. Donc vraiment gis naa si njëriñ bu baax a baax a baax.
Ba léegi ci quartier bi nga xamante ni moo lay jëmale yoonu Yoff Jàmmalaay, Ousmane yore ab quincaillerie yi.
Léegi bii 2 mètres la, day jar mètre 500.
Commerçant bi ngi wax ni jamono ji commerce bâche bi mi ngi dox bu baax a baax.
Boo ñëwee sa njëg mën a jar 300 nga jënd 20 mètres, 10 mètres, yaa xam li nga bëgg bâche, yaa xam 4 mètres. Boo mën a mètre 500 ba tey bu la arrangé nga jël, yaa xam loo bëgg jënd rek. Tellement macha Allah, wax dëgg Yàlla mu ngi jar moom, wax dëgg Yàlla. Alhamdulilah, ñu ngi koy jënd baax, macha Allah. Tabaarkalla, période bi moom période am la moom.
Jamonoy nawet bi ak taw yu bari yi, ñu ci bari nag dañuy utali ci bâche yi ngir mën a arrêté seen ndox yi. Mu nekk jamono joo xamante ni day neex lool ci jaaykatu bâche yi.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a dee wéq, L'Observateur nañu moo taxit askan yu mbënn mi sëkkatal wéq nañu bay wéqe. Ubbil yéenekaay bi, ay ñaxtoo ki xultu yu dul jeex la ñu dund ca banlieue bu Ndakaaru. Ñi nekk ci inondation yi fu ñu ko jekkoo rek defe ko fa, wàcc ci mbedd yi manifester, taali pëna galan yoon yi, salfaañe tali bi. Journal bi nañu démb ci mujj bi ministre intérieur Antoine Félix Diome demoon doon seeti ñi inondé, dem nga mu fa dem moom ministre intérieur, yéenekaay bi nee nañu wex na ko xaat. Diggante Caaro yi, Kër Massar jàpp Tivaouane Diacksao, fu mu fi dem rek dund na fi manifester. Ca Caaro yi moom ab cortège am la ñu bloqué woon, gaañe nekk fay négocier, négocier nañu ba sonn, ña doon manifester faale wuñ leen. Mujjee gi gendarme yu LC yi la ñu dem jëli, ñoom ñoo débloqué situation bi ba cortège bu Antoine Diome mën a jàll. Vox Populi nañu askan wi ci biir ndox mi tey la ñu gën a futtu ndax mer. Firnde li moo di manifester yi woon démb ca Kër Massar ak ci kaw autoroute APS bi. Journal bi nañu lora foni inondation yi naqaru xol wi ñu nekkee, xawma ku ko xamul waaye du ministre intérieur ne moom Antoine Félix Abdoulaye Diome jot na wàllam, dañu ko yuuxoo démb ba mu tooy xepp. Keneen ku ñu yuuxoo ba mu tooy bayloor, yéenekaay bi ne nañu moo di maire bu Kër Massar, ne moom it démb yuuxoo nañu ko lu rëy. Libération xamal ñu ci xëta mu njëkk ne li xew moo di askan wa ca banlieue bu Ndakaaru ñoo becc seenu mer ak seen xol bu tàng ci mbedd mi, muy ca Lansar di ca Tiwaawoon Jaksaaw jàmm gën, fu ci nekk la aw nit jóge ñu daje ci autoroute APS bi doon ñaxtu. Askan wa ca Kër Massar ne leen du nga ñu ko dàq. Sinistré ya fa nekk ñoo baare taliba, taal fa ay pëna, foo tollu di seen saxaar suy sëlsëli ak sawara wuy jax-jaxi. Turbine bind ne banlieue bu Ndakaaru fipp na ndax inondation yi ñoo leen di bëgg a rey. L'info bind ne jaaxle ak jaxasoo ak mer la sinistré yi di dund jamono ji. Li ko dalee Grand Yoff ba Kër Massar jàpp Pikine Géejawaay, askan wa ñoo gën a tonk kaay la ñu tonk. Nee nañu nag bu leen kenn indil ay ceeba ki dëwlin bay suukar ndax soxla wuñu ko. Li ñu soxla moo di ku leen génnee ca ndox ma ñu nekk. Walf Quotidien wax ñu ne banlieue ba révolté wu na, fipp nañu ndax ndox mi ak li mu leen teg la ñu mënatul. Démb ba fa Antoine Diome jaaree jommi na népp cortège am sax gaa ñi doon manifester dañu ko bloqué. Antoine Félix Abdoulaye Diome mu ànd ko gàngooram di xuus xuus mu mitti ci biir ndox mi. Photo boobee la ñuy seen ci xët mu njëkku Les Échos.
Yéenekaay ba nañu démb la woon, démb it fa la waxee moom Antoine Diome ne jël nañu lu toll ci 50 hydrocureur ak 100 moto pompe ak 50 yóbbu leen ci zone yi inondé. Source waa nañu li ñu gis démb moo di am Antoine mu dem daje ji ak askan wu mer, déglu leen, dig leen, bàyyi fa la mu diggee. Sud Quotidien nañu moo ngi plan Orsec. Plan Orsec bi moom la ñu déclenché ko rek samedi. Plan ba dikkaat na ngir sëkkal askan wi inondé di buujaka ballale ka tëmbale ñu génne leen ci biir ndox mi. Journal bi wax nañu it 21 milliards yu teg 8 millions yu ñu bëgg a def ci inondation yi. Mu di koppar yooyu bu doon 100 la, 83 ya, maanaam 83% yee jàppandi na. Sud Quotidien tegal ñu ci ne li ñu gis démb ca Kër Massar rafetul. Ministre Omar Gueye ak Cheikh Issa Sall, directeur général ADM, ñoo fa feeñalati seenug féewalo. Gestion inondation yi ci Sénégal, journal Le Quotidien pompe Afrique la ci gis. Nee nañu ci 16 yi ñu génn, dugal nañu ci gestion inondation yi lu jege 1000 milliards. Te nawet bu ñëw rek askan wi am soxla, Abdoulaye Dakar ko soxla. Source A nee nañu plateforme boobee ñu doon nasaka nocc doon ca waxtaan ak xalaat, plateforme bi di plateforme ADS taxaw na. Def nañu démb lancement bi. Li ko tax a jóg moo di fexe ba Abdoulaye Diouf Sarr doon maire de Dakar. Ay imam, ay mouvement associatif, ay élus, ay jeunes ak ay jigéen ñoo ko samp. Li ñu gis moo di ngir maire bu Ndakaaru dem ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Diouf Sarr rek mooy solution bi. Plateforme bi nee nañu Macky Sall bu bëggee Benno Bokk Yaakaar teg loxo ci département bu Ndakaaru, jarul muy sori baa muy sonn, na teg lépp ci loxoy Abdoulaye Diouf Sarr. Les Échos nañu Diouf Sarr jiitu na gaañu sànni karawaas. ADS taxaw na, di plateforme bu taxaw temm ci jël maire bu Ndakaaru teg ci loxoy Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu teg ko ci loxoy Macky Sall.